Zone 2 bu Benno Bokk Yaakaar nekk fii ci Ndindi doon amal ab bis di ci sargal seen coordonnateur bii di Moustapha Seck Mao. Li tax ñu def lu ni mel mooy liggéey bu rafet bi nga xam ne kii di Moustapha Seck def na ko fa.
Dañuy sargal Moustapha Seck parce que moo ko jëf. Su ko jëful woon, amuñu ñàkk fayda toog fii naan dañ koy sargal. Duñ ko defal ku Yàlla bind, da koo def moo tax ñu def ko. Du politique, duy dóor, du màtt, lu wér la, lu am la. Zone bi yépp ngi nii accordé lool.
Moustapha di sama xarit, di nit ku baax, di nit koo xam ne bëri na lu ngeen di seen muy defaru ci biir parti bi, moom moo koy defar, ndax day toog fii ci Ndindi xalaat lu baax lu rafet, mu mën koo doxal, ñëpp xam ne moom moo ko def, moo ko doxal. Mu woo nit ne ko est-ce que doo def nangam ak nangam ak nangam, pourtant day boo ko defee mën naa jur nangam ak nangam ak nangam. Loolu feeñ na ci biir élection législative yi jub. APR Touba lëndëmoon na lool ba kenn xamutoon fa teg sa tànk.
Touba 11 zones moo fi nekk, 11 zones. Zone Ndindi ay village yu bari ñoo ci aju. Zone de Ndindi amul sax ab conseiller. Conseil communal laa wax de, waxuma beneen conseil communal. Zone yi ci Touba gi yëpp, foo dem am na ay leader, ay ASTT, ay député, ay nangam nangam, zone yëpp. Mais zone de li muy liggéey kenn mënu ko. Te yeneen zone yooyu ña fa nekk ay ñoo ay kilifa lañ yoo xam ne Macky Sall moo leen dooleel, te bu demee ci terrain bi mënuñu zone 2. Kon ci nga xam ne kii jàmbaar la, war naa sargal, te loolu lépp buñ ko réussir grâce à Moustapha Seck.
Kon nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku xolam ubbiku la, nit ku xolam rafet la.
Ñoom waa zone 2 ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu gën a dooleel seen leader bi, waaye itam seen zone boobule.
Comme ni ngeen ko waxee, dafa jot ci ku am ndaw lu mel ne Moustapha Seck ci dëkk bu mel ne Touba, ci département bu mel ne Mbacké, nga am ndaw lu mel nii, mu ànd ak gor yu mel nii, ndax ñi nga àndal du ñu ay gone te it du ñu ay jaahil. Suñ la tànnee, wóolu la, doyloo la, teg la ci seen kanam, ngeen ànd ab liggéey ba mu jeex, ñu xëy dajewaat fii ne dañ lay sargal, dañuy delloo njukkal, am na loo wane lu tax loolu am. Kon président Macky Sall, li ñu koy wax mooy ku am ndaw lu mel ne Moustapha Seck mii war nga koo valoriser ba ñëpp teg ko.
Président de la République dafa am ndaw yu ko gëm ci département bi, di ko liggéeyal guddi, di ko liggéeyal bëccëg. Su nomination ñëwee, am ay lobby yu tëju ci ay bureau ne ko nomeel diw, nomeel diw, tegal diw place sangam. Ñooña buñ leen ko defee ba pare, ñu toog seeni kër, duñ defal Macky Sall dara. Kon ñu bëgg nag mu xool ñi ko gëm, jeunes yi nekk ci dëkk bi di ko liggéeyal ak ñi nekk ci terrain bi di ko liggéeyal, poste yi muy joxe ak nomination yooyu mu ciy joxe, kenn jiituwu ci suñu coordonnateur bii Moustapha Seck Mao.
Mbégte mu rëy la feeñal ci jëf ji waa zone am def. Moustapha Seck Mao di ñu xamal ne bis bi moo ko daqal beneen bis bu mu mën a doon.
Bis bii moo dàq tey ñu ne président Macky Sall nommé na ma sax, mbégte ma may yëg, wallaahi naa si mbégte mi may yëg fii ko ëpp, ndax lii dafa rëy, ndax manoon ngeen ko bañ a def, ndax dëgg la da ngeen a gëmm tëx luum, mais su leen neexoon mënoon ngeen a xool loo xam ne mën ngeen ma ci reproché ci mat dig doomu aadama, mais loolu lépp ngeen gas suul. Li ñu naan jàmm bu amee ci pénc maga fa yendu tax xam lu mu waxut ba pare toog ci moo waral jàmm ji am. Kon yéen seen taxawaay dafa am solo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mu teg ca di ñu xamal ne zone am boobu lee soxla na ay nomination, waaye it di weddi wax ji nga xam ne kii di honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly wax na ko ci résultat élection yi ñu génn.
Zone bi nag mi ngi nii, man su ma sañoon ay nomination yu bari moo ciy dugg, muy benn, muy ñaar, muy ñett, muy ñeent, parce que mérito na ko. Bërki démb rek laa gis koo xam ne ci opposition bi la nekk, ñu ne dañu nekk seen conférence des leaders yooyu ñu nekk, ñu ne dañoo remporter 602 bureaux yi nekk ci Touba yëpp. Waxuñ dëgg, amul. Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko wax, mais amul information. Gis nga nit boo dee kilifa di wax dara, da nga ko war a wax mu leer. Nga ne gañe nañ, ñoo ngi leen ciy félicité, mais gañe wuñ fépp, ndax nekkuñu woon ay yaafuus. Liñ mënoon ñu ngi koy def, taxawaay bi ñu amoon tamit ñu ngi ko doon taxaw. Te ni ma gañee, sëñ Abo mii am na bureau boo xam ne gañe na ko ci zone am ba mu nekk, am na ñeneen ñoo xam ne gañe nañ ko.
Kon boo xoolee 20 nangam bureau yoo xam ne nii gagné nañ ko ci commune bu Touba bi, ci 602 bureaux yi am na 20 quelques bureaux yoo xam ne nii coalition Benno Bokk Yaakaar gagné na ci élection yi. Kon Cheikh Abdou loolu muy wax wéru, du ma ko sàllawlu nag di saaga wala may wax waxi ñàkk teggi, waaye loolu muy wax amul. Buy waxati ak nit ñi na am information bu leer, mu wax dëgg te Yàlla tax. Li ko nit ñi may war na ko doy sëkk. Kon warul jël li nga xam ne ay nit ko xalaat may ñu ko, mu bëgg a jël lim am di laale li ñu am. Loolu dara rafetu ci.
Waa zone 2 bu Benno Bokk Yaakaar nekk fee ci Ndindi doon feeñal seen mbégte ci seen leader di Moustapha Seck Mao, ba tax ñu ko doon sargal. Ñu mën a jàpp ci seeni kàddu ne ñoom waa zone boobule tey la ñu gën a takku ngir jàppale ci di président de la République ci lépp lu mu bëgg ci réew mi.
Ñun nag tey la ñu gën a laxasaayu ci côté président de la République, ànd ak moom. Bu bëggoon troisième mandat ñu fekk si. Heure bu ne soxla naa, ñun ñëpp dañuy takku ànd ak moom jàppale ko ci, ndax kuy jëf bokkul ak kuy wax.